Li waral woote bi mooy coalition Les Serviteurs, bokk ci mouvement bi des serviteurs, bokk ci yeneen mouvement. Dañoo engagé wu ci élection législative, falum ndawi réew yi, ndawi réew mi. Ñu fas yéene cee dugg, jouer ci benn rôle bu am importance, marqué ko, def ci loo xamante ne kenn mësu ko def ci élection législative yi. Loolu nag, étape bi ci njëkk mooy nga waxtaan ak Sénégalais yi, waxtaan ak presse bi, waxtaan ak Sénégalais yi, ñu xam sa projet, xam sa yéene, xam ne tamit lan nga bëgg, lan mooy sa objectif. Kon mën naa ne su amee objet wu jàkkaarloo presse bi, mën naa ne loolu mooy objet bi, mooy waxtaan ak Sénégalais yi ci ñu xam ñun lan moo ñu tax a jóg ak it lan mooy suñu yéene, rawatina fii ci département de Mbacké, nga xam ne grenier électoral la, base électorale bu am doole la ci Sénégal, di représenter lu bëri ci réew mi, ci plan économique, ci plan religieux ak tamit ci plan social. Kon loolu moom moo waral jàkkaarloo bi. Lan moo tax coalition Les Serviteurs? Lan mooy suñu projet? Li nga xamante ne moom mooy suñu projet mooy dañoo xool situation Sénégal ni mu bindoo, réew mi fi mu toll jamono ci nga xam ne fii ne nii rek bi ñu waaj a dugg léegi ci salle bi, ñu ngi annoncé benn détenu boo xam ne dafa dee ci loxo police. Pour le moment, la version bi am jamono ji nga xam ne kenn démentir ko, mooy torture, maanaam métital moo ko rey. Ngeen xam ne kon démocratie sénégalaise dafa dellu ginnaaw bu baax a baax. Chaque jour ñi ngi am, ñi ngi dégg wala ñuy gis ay xoqatal, jaay doole, néewal doole démocratie Sénégal di dellu ginnaaw bu baax. Ñun les serviteurs, ñu bokk ci ñi nga xam ne dañoo jàpp ne démocratie bu néewee doole rek, c'est parce que loi yi dañoo néew doole, te loi bu amul, bu jaarul yoon rek, c'est parce que l'assemblée deful liggéeyam, te kenn mënul wax assemblée waxoo député. Kon député boobu nag, ñun moom lañ bëgg a indi Sénégalais, député boo xam ne Macky Sall lu indi loi wax ci terrorisme, ku ne xam ne la loi sur le terrorisme bi nga xamante ne après événement mars yi lañ ko voté, bu fa opposition nekkoon majorité wala ñi fa nekk, bu fekkonte ne neexu xoolul lu neex Macky Sall rek, loi boobu du jàll. Parce que loi boobu tey jii moo tax képp ko bëgg a manifester te autorisé wuñ la ko, ñu mën laa fekk sa biir sa buntu kër, barricade la. Loolu loi boobu moo ko renforcé te leer nañ ko Sénégalais yu bari. Loi boobu tamit moo indi tey jii képp ko jàppale ci manifestation, ñu mën laa jàppee flagrant délit, tëj la tëj bu gaaw ak yeneen ak yeneen, muy dellu ginnaaw yoo xamante ne démocratie sénégalaise daf ko dellu ginnaaw ngir ay loi yu bon yoo xam ne mi ngi ci réew mi. Loolu mën naa ne bokk na ci li waral coalition Les Serviteurs bëgg a indi ay ndaw yu bees ci Assemblée nationale. Waaye tamit bokk na ci li nga xamante ne waral na it coalition Les Serviteurs, nga xamante ne Papa Djibril Fall moo ko jiite, bokk na ci li ko waral mooy demande boo xamante ne Sénégal yu bëri yàgg nañ ko demandé Papa Djibril Fall, naan ko dañu bëgg nga teewal ñu Assemblée nationale. Li ngay wax ci télé ak ci rajo yi, bëgg nañ mu weesu fi koy waxee fii nii, mu egg ci Assemblée nationale boo xam ne da ngay gën a am plus de légitimité, ñi lay déglu gën a bari, li ngay wax it mu gën a am doole. Nga xamante ne da daan toog lu yàgg, nit ñi di ko envoyé ay message, di ko envoyé ay vidéo, di ko ñaan ngir mu def politique. Kon loolu tamit bokk na ci li waral coalition bi juddu. Suñu projet mooy apporter à l'Assemblée nationale un nouveau type de député, mooy député yu yoo xamante ne du bokk député yu ñu xamoon, yoo xam ne ci xam-xam la ñuy dox, ci yar la ñuy dox. Ci xam nga député yi nekk assemblée, bu ñu taxawee, bu ñu amee niveau, ministère bu fa ñëw sax day tiit. Député dafa war a am niveau. Man dama doon proposé sax élection yi di ñëwaat, ku amul benn niveau bi bul nekk, bu ñu nangu nekk candidat. Niveau nag bu mu aju ca ci diplôme, waaye nañ ko natt ba xam ne kii am niveau, ñu soog ko bàyyi mu dem teewal ñu. Ndax loi yi dafa laaj xam-xam pour xam li loi yi di wax. Loolu mooy ñun niveau profil bi ñu bëgg a indi, mooy député yoo xam ne dañuy am yar, xam am xam-xam ba pare seen lépp ñu teg ko ci xam-xam. Deuxième question bi mooy li nga wax ci diggante loi bi nga xamante ne moom la bëgg indi, mooy loi dooleel daara. Dañoo gis ne daara, état bi deful dara, benn effort ngir daara. Dafa nekk système boo xam ne dañ ko multiplier par zéro, fàtte ko ne leen. Ñu gis ne ñun bépp Sénégalais bu nekk Sénégal, état waru laa sàggane, moo xam loo mën a doon ak ci loo mën a nekk. Même fekkee ne système bi état bi jëlu ko dugal ko ci école di ko forcer ñëpp, mais ki nga xam ne waajuram dafa tànn ne man sama doom nii laa ko jàngalee, état bi jàppale ko ci noonu, xool xeetu njàngin woowu nan lañ ko mën a dëppale ak jamono ba nit ki mën na ci gis boppam ci digganteem ak boromam, waaye tamit ci digganteem ak àddunaam. Waaye jël système boobu rek mel def ko lu ignoré ko. Nga xam ne man sama exemple laa jël, bi ma nekkee daara def naa fa 10 ans, musuma lekk dërëmu état, moo xam ki may jàngal état fay ko, wala daara ji état indi fa ndox, ndox naan sax musuñu ko may, si terme ndox sax mënuñ suñ ko indi ci daara ji. Xam nga loolu te man may sénégalais, samay papa, sama yaay, ñëpp di ay sénégalais, di fay impôt, ma doon koo xamante ne maanaam fii man état yurlu xanaa sama jàng université Gaston Berger, peut-être foofu mën naa ne état defal na ma dara, waaye bu weesoo loolu man état yorlu ma ko dara.
Dara yorlu ma ko, xanaa peut-être épreuve de bac, épreuve office de bac yi nga xamante ne moo ko fay, peut-être fay ñu ma doon corriger. Bu weesoo loolu, état mosuma defal dara. Te man may sénégalais, te ñun ay junni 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 sénégalais ñoo mel ni man, ñoo xam ne doomu daara lañ. Ñi ci amagul néew chance bi ñu jàngee pare am bac dem université sax bariwul. Kon jàpp naa ne système boobu dañ ko war a xaar. Loolu mooy loi dooleel Sénégal, dooleel daara bi nga xamante ne dañ ko bëgg a jaay doomi daara, jaay ko Touba, jaay ko fépp. Te incha Allah bis bu ñu eggee fa war a egg, dinañ ko proposer assemblée, te bépp député bu ko refusé voté tabax lépp bu ndax kilifa yi dañ xam ne yaa refusé voté loi bi nga xamante ne moom mooy dooleel daara. Pape Djibril ak Sonko, yaa ngi wax ne damay defal Sonko, dama koy sànni ay fleur. Sànni mu ko ay fleur, damaa wax rek li ma ci moom rafet, te wax ci moom rafet, nit boo xamante ci moom rafet da nga koy wax. Loolu wàññiwul dara ci sa mbaax. Day Olof Ndiaye day wax ne wax sa mbaax morom wàññiwul dara sa mbaax. Ñun ragaluñ kenn ku ñu attaqué, ragaluñ kenn ku, ndax ku ragal ku la attaqué doo dugg ci politique. Ni ñu waa Sonko di attaqué, noonu la ñu waa APR di attaqué, ni ñu ñeneen ñi di attaqué noonu. Léegi nag fee li tax ma wax fa mooy damaa xam ne nit boo koy di loo xam ne nekku ca, bu waaye da ko war a leeral ne ko nii kat la demee. Bu ko nee di la attaqué nag, nga xam ne moom moo bëgg di la attaqué rek. Loolu laa jubloon pour ñu xam ne ñun Ousmane Sonko du suñu noonu, parce que Pape Djibril bi muy def analyse da doon wax ci situation réew mi. Ay nit jël ko, ñoo xam ne dañ leen presse boo xam ne dañ leen a xaaw am nu mu demee, ñu ne leen wax leen lii, ñu wax ko, di wax loo xamante ne ñun ñu bare bare di gëm nañ ko, defee ni kii dafa attaqué, dafay attaqué Ousmane Sonko, te demewul noonu. Loolu laa doon leeral ci kàddu yi ma wax noonu sax. C'est sûr que am na ñoo xamante ne bu suba ba ngoon jot li ñuy xëy mooy fexe ba Pape Djibril Fall ak Sonko nekk ay noonu. Loolu moom c'est sûr, man maa ko affirmé. Léegi nag lan loolu, ban interprétation la ci mën a am, ban intérêt lañ am ci Pape Djibril Fall ak Sonko nekk ay noonu, ñoom ñoo ko xam. Mais man maa def sama interprétation, ma ne est-ce que nekkul dañuy bañ ñii bu ëllëgee lu mel ne élection 2024 su ñëwee mën nañ leen sonal ñaar ñi, bu ñu am bu ñu bokkee liggéey ensemble mën nañ leen sonal. Man maa joxe sama interprétation boobu, ça n'engage que moi. C'est une interprétation, encore une fois, ça n'engage que moi. Balaa presse bi di ma génne fii naa man maa wax ne Papa Djibril ak Sonko dañuy liggéey ensemble, j'ai pas dit ça. Dama ne c'est une interprétation possible sur les motivations, mais ce qui est sûr mooy des gens veulent les diviser, veulent les mettre en mal et ils ne sont pas des ennemis.